Asalaamaaleykum, man la Pam Mbeng, nekk kilifa ci tefes Soumbédioune. Am fi ay kàddu yoo xam ne, ay baat yoo xam ne war naa ko wax tant que kilifa ci tefes Soumbédioune. Li am nii nag du suñu coobare, du suñu coobare, parce que géej gi moo gënax, amuñu fu ñu def gaal yi, moo tax ñu yéeg gaal yi ba si tali bi. Parce que soo gaal yi si tefes bi ñoo bari, soo xoolee famille bu nekk si biir kër yaa ngi man ñetti gaal wala ñeenti gaal. Tey jii su fekkoon ne du ginnaaw bi gaal yëpp dem ñu géej, lii du fi am. Benn mësu gis benn mool mu jël ay gaal dëkk teg tali bi. Ñàkk pexe képp nag moo tax lii am.
Ñu def ko, waaw.
Waaw, parce que commissaire bi fi ñëw tamit ñu ngi koy gërëm di ko sant.
Dëgg la.
Parce que ak ñu mu àndal ñëpp toog ñu déglu waxtaan ak moom, joxante ay kàddu si moom, kàddu comprendre la, nga xam ne lii ñàkk pexe képp la.
Taxaw samay wax.
Loo xam ne ñàkk pexe la nag mënuñu si dara, Yàlla moo indi lii. Géej gi nax na, amuñu fu ñu def suñu gaal, il faut ñu mën ko def fii.
Waaw.
Parce que kër gu nekk daf nekk si ay doomu aadama, ku si nekk yaa nga say gaal. Am na ñoo xam ne sa doom am na gaal wala sa sët am na gaal.
Dëgg la.
Waaw.
Wax nañu tamit ni am na ay gaal yu yoo xam ne ba bi géej gi feesee yóbbu na leen.
Yóbbu na leen.
Waaw.
Ay ñaata gaal ñu xam?
Waaw, parce que fekkuma fi nag, dégg naa ñoo xam ne ñaata gaal wala ñaata, xëy na peut-être atumaan mi xëy na moo xam si dara, xëy ñu am ñu ko wax. Man benn gaal lañ ma waxoon, xam nga ñaari gaal. Gaal yi toj na, gis naa leen, dem naa ba wàcc, gis naa gaal yi toj. Am na ay noor yu ñu joxe fii bom gaal yu yàqale, jox nañ ko fii. Waaw, ñun ñu ngi ñaan Yàlla lii yal na gaaw a jeex ba gaal yi delluwaat seen place.
Ok, gis nañu tamit bon fii seen quai bi dafa xaw a bëri gaal, alors que am na benn quai de pêche bu ñu leen tabaxaloon bu yàgg. Ça fait bi ñu xoolee yàgg nañ, gis nañ ñun bon ñun ñu fii romb gis nañ tooy nañ bu yàgg. Lan moo tax yéen ba tey fii mënagul leen rejoindre quai de pêche bees bi ñu leen
Waaw, ke xam nga quai de pêche pour costé, pour jaay jën, du bu gaal gaal. Comprendre nga? Quai de pêche da nga ñëw costé, yeb si jën, jaay, ñëw wataat sa gaal.
Jaay ñëwaat toog.
Xam nga gaal yi xaj ñu ko xaj mënuñu ko yëg kaw quai de pêche. Quai de pêche soo fa demee ay xeer kese la, parce que ñu ko liggéeyee dafa des. Dafa des jëm booru géej. Benn gaal mënu fa geer teer sa gaal ne yaa ngi costé pour yeb sa jën. Mbaa caa sama tey yàqu, yow nga gaañu si. Waaw, parce que quai de pêche mooy da ngay ñëw costé, yebbi sa jën, ñëw yéegaat sa gaal ci kaw. Fi gaal gi fi mooy seen place. Te am benn problème boo xam ne lu ñu gën a sonn nag mooy machine bi. Machine bi dañ koy sëkk, te fi ñu koy sëkk yëpp place ndox la. Xool pour le moment armée yi ñen ñoo fi nekk, suñu maam yeex, suñu papa yeex, suñu yaay. Armée ñu ndox maa ngi koy yóbbu, mu ngi koy yóbbu.
Mu ngi koy lekk, waaw.
Mu ngi koy lekk bu baax fu mu nekk.
Mu ngi koy lekk de.
Ñu fee juddoo fekk fi baax, gis nañu yëpp. Fee ñu juddoo fekk fi baax bi yëpp.
Dëgg la.
La métti nañu nag. Autorité yi si ñaan tamit, ñoom tamit xam nañu géej su fekkee ba aay, kenn mënu si dara. Yàlla moo indi mbiram, su ko calmé ñu delluwaat suñu gaal ci place. Autorité yi tamit su ñëwee xool ñu tamit, xool situation bi nu mu demee de, xam ne lii dëgg la, ñàkk pexe la, dañuy ànd ak ñu si loolu. Waaw. Waaw, jërëjëf. Di ñaanal tamit waa Soumbédioune.
Waaw.
Di ñaanal ñëpp waa Soumbédioune, ñuy góor ak jigéen, ak képp comme yaa ngi daan sa doole fii.
Dëgg la.
Ak ñi fekk baax ñëpp, ak ñi xam ne ñu ngi fi toog di liggéey, di ay kilifa.
Waaw.
Ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may gudd fan ak wér.
Jaajëf waay.
Géej gi Yàlla na si Yàlla def jàmm.
Dak Medina, Dak.